المصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi yëkkati suñu kàddu di ziar ñëpp, rawatina suñ kilifa yi nga xam ni dañoo dëkk ci dëkk bi, ba ci ñi nga xam ni tey suñuy rakk lañ mbaa suñuy jarbaat, di bokk ci ñuy dalal gan ñi bu baax, waaye di beral nuyoo ak ziar itam suñu mbokk daara yi nga xam ne daje nañu ak ñoom fii ci daara ji, di leen ndokkeel bu baax ci yëngu bi, di ñaan lépp yal na ko Yàlla gërëm ci barkeb sëriñ bi. Di sant Yàlla bu baax nag ci bokk gin bokk ci jataay bii, ndax jataay boo xamee ni jàpp nañ ni ni ñu fi toogee di waxtaane noonu la fi suñu boroom di yebal ay jëmm yu mu fonk, ñu am luñ fi war a jële, te suñ ko fi jëlee bu ëllëgee ña ci fekkan ak kum ca mën a doon am nga tawfiix, ndax la la ñooñay seedeel. La ca dolleeku mooy sun boroom ca yërmandeem ju yaate ja, doonte ndaw yim fi yebal dem nañ ba nar cee seppee kenn ca mbaaxam gu rëy ga, dina ko ni ñooña kat seen jataay boobee ku fa toog mucc rek ngay def. Loolu Sëñ Tuubaa junj ca humul qawmu laa yasqa jalisuhumu is yuksibuuna al muridina saadati. Kon ñoo ngi leen ndokkeel yéen ñëpp, di ñaan suñu jotaay bi yal na ko Yàlla boole ci jotaay yooya. Ànd ceeg dal xel lool, ndax sëriñ bi Yàlla da koo may lu ne ngir la mu daj. Kër gi bokk ci ay këram, te boo demee ci kër gim gën a fonk nun taalibe yi, muy ga ca Tuubaa jàkkaarloog jumaayam ja, da ngay gis ñu bind fa mbindum sëriñ bi mu wax ni: duuri wa ma lixtiira min jiraani naajiyatun min jaalibil xusraani. Samay kër man Xaadim Rasul ak mboolem ñii samay dëkkandoo dëkk ak sama kër, ñoom ñëpp bu ëllëgee dañu ànd mucc ci ak perte, dañuy mucc ci naka sudut noonu. Kon buñ dee jota def jataay bu mel nii di ko defee ci kër Serigne Touba, la waral jataay bi itam di ay mbokk yu daje di nemm konte, di dundal seen diine, di dundal seen ak bokk, wëlbati ko xaasal alxuraan ab jataay, wàcce toog ci jataay, wàcce fa alxuraan, xatmu fa, defe waxtaan wii, boobu jataay yombul. Kon noonu ci sant Yàlla bu baax, di leen ci sant la Yàlla te di leen ci ndokkeel. Jataay bi nag am na solo lool, waaye ñun suñu kàddu ginnaaw alxuraan moo nu fi dajale, xatmu it lan doon jàng léegi, sunu kàddu dañ koy jëmale ci soññee rek nag ci alxuraan. Borom bi tabaaraka wa taala moom mi ko wàccee, baada audu billahi min ashaytaan rajim, daa wax ci biir téere bi ni: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab. Sun borom moo ni téere bii di alxuraan day, man Yàlla maa ko wàccee, barkeel ko, jël ko nag jox leen ko yéen jullit ñi, ngir ngeen koy jàng, di ko nafar, di ko mokkal, tey jéem a settantal maanaa yi ci nekk. Ndax nag ay ndigal rekk la, ak i tere, ak i bégle, ak i waaraate, ak i xuppaate, ak i dige, ak i dël. Nit war koo jéem a settantal la cay wàllam lu ne mu jël ko jariñoo ko ca nam koy war a jariñoo. Yàlla ñu Yàlla dollee defal tawféex jooju. Kon bu nekkee ci jataay bu mel nii, soññee ca ba nit ñi gën caa jàpp, gën caa xër, am na solo lool. Ñun lool lañ bëgg a taxawee. Alxuraan nag nekkul loo xam ni nit moo koy melal, waaye dégg nga li ci borom bi wax léegi, moom moo ko wàcce mu ne ñum, kenn dolliwu ci dara, mu def ko mu fees dell ak barke ngir ñu mën koo jariñoo. Lu des kenn ku nekk góorgóorlu ngir mën cee jot sa wàll. Borom bi dellu wax ni: bismillahi rahmaani rahim, alif laam miim, zalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lil muttaqin. Sun borom ni alquran day téere la boo xam ne man Yàlla maa ko wàcce, waaye ana lan moo tax ma wàcce ko? Mooy ngir mu nekk ak njub ñeel woy gëm Yàlla yi. Defe naa jëndab làmp, xëccum courant.
Buñ ko dee def, bëggal lu leer moo tax. Bëgg li ñuy war a jëfandikoo, nu man koo jëfandikoo ci moyen boobu moo tax. Alxuraan mii nag, bi ko Yàllay wàcce ngir nu man cee fàggu doon woy jub, loolu lañ ko Yàlla joxe. Kon nañ xam li nu téere bi jariñ, te sant suñ Boroom ci jox gim nu jox loolu. Sant ga nag, nu bañ koo def ay wax rek, waaye nu def ko aw jëfiin. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na xam-xam ak jëfe yooyu doo nga fi ne. Waaye da cee leeral ca biir Masaalikul Jinaan, mu ni: wal ilmu afdalu axi min al amal, wa ussuhu fa faaza man lahu xasal, lakinnama thamaruhu kan nafci fi amalin bihi fa kun zal jamci, qaliluhu bil ilmi aktharu thawaab min al kathiri maa jahlin lartiyaab. Xaadim Rasul nee na xam-xam rek a fi nekk ak jaamu Yàlla, leneen amu fi njariñ. Mu ni xam-xam mii nag, li muy doon doon lu baax, jaamu Yàlla mii li muy doon doon lu baax, su doon ni luy sax la, ñu ni la koy fondé, lay fondement ba mooy xam-xam. Ginnaaw daara nag fi la ñuy jëlee loolu, ginnaaw daara fi la ñuy jëlee xam-xam moomu, kon sëriñ bi fonk loolu nu daara, ndax fi la ñuy jëlee xam-xam. Kon lu ñu fonkoon daara ji, nañ ko yokk. Sëriñ bi leeral ci biir wax ji ni nit ki lu mu góorgóorlu ci def lu baax, te góorgóorlu googee jéem a xam lu ba xam la muy def jiituwu ko, njariñ la du bari. Ndax la ko waral mooy ak jaamu Yàlla, aw jàng da ko war a jiitu. Te looloo taxan Rasulullahi salawaatullahi wa salaamuhu mi nga xam ni Yàllaa ko seedeel ci biir Alxuraan, wax ni: wa maa yantiqu anil hawa. Jëmm a ngi nii joo xam ne du wax di ko teg ci bànneexam, waaye lu muy wax rek, in huwa illa wahyun yuuxa, lépp lu muy wax, man Yàlla maa ko waxyu. Kooku Yàlla téemoyel loolu nag moo waxoon ni almadarisu qabla almasajid, bala ngeen a dem ca pénc ma di fa tabax jàkka mbaa juma, taxawal leen daara ñu fay jànge, ngir ku fa génne su demee ca jàkka ja mën a def aw yiw. Loolu noonu Sëñ Tuubaa leeral itam ci biir bayit yooyu ñu waxoon léegi. Kon suñu amee kër gu toll ni këru Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, am fi daara, tàmbali ko, def ci ay jéego, tubarkalla, kenn xeebu ko, waaye du ñu war a yéem. Lu tax? Daa des a des a des a des ba ñun ñëpp dañoo war a yokkaat suñu laxasaay. Daara ji war naa mën a dem ba ay jàngalekat di fi yeewoo. Daara ji war naa mën a dem ba donga yi sax fi, seen lépp ne fi, duñ génn wuti dara. Ana lu koy waral? Nan jël misaal ci Serigne Touba bi mu sampee ay daaraam, jël Serigne Ndaam Abdourahman Lo teg ko comme jàngalekat, jël ku mel ni Maam Thierno Ibra Faati teg ko comme jàngalekat. Ndax da leen a yebalan ca tool ya? Déedéet. Daa am daaray laxasaay yoo xam ne ñoom ñoo doon dox di saytu ña ca daara ja. Ah, li misli haada falyamalil aamilun. Alxuraan noonu, ku gis lu baax royal ca loola. Noonu Sëñ Tuubaa yore woon daara, ne leen di yore daara. Waa dëkk bi buñ bëggee daara ji awu yoon te doxin wi gaaw, dañuy bàyyi ñi ci daara ji ñu ne fi, ñi ci des kenn ku nekk foo xam te am fa yaakaar, doxeel ci njub te teg sa një tey wut luy ñëw ci daara ji. Bu yàggee daara ji egg fu ngeen bëgg. Yal na ko Yàlla yombal. Daara nag, alxuraan mii tax ñu naan daara, Rasulullahi dani: alquraanu madabatullahi taala. Alxuraan mooy berndek sunu Borom. Xoola bis bi li muy rëy rëy, alxuraan ji nu doon jàng moo ci gën a màgg. Bis bi li muy rëy rëy, xasida Sëñ Tuubaa yi mu tënk ci alxuraan ji moo ci gën a màgg. Kon bernde yi gën a rëy mooy loolu, waaye yi ci des tegandaay la rek. Te lu tax du ñu sax yu ñu war a gam-gamle? Loo xam ne day dundal aw yaram ak loo xam ne ak ruux lay dundal bokkuñu. Yow mën naa dégg. Kon nañu yokk suñu pasteef ci daara ji ak suñu bëgg, te xam ni Yàlla mi ñu yoor xel, xelum bëgg lii ak di ko jéem a taxawee, nar na ci ñun jàmm su ëllëgee. Alxayru fii maxtaarahu lmuxtaaru laa fi llazi nufusukum taxtaaru. Sa Xaadimu Rasuul nee na yiw wépp mi ngi ci li nga xam ni Seydina Muhammad moo nu ko tànnal, joxoñ leen ko fam leen joxoñ fala, waaye du fa nga xam ne fa seeni bakkan di tànn ak a dekkee, du foofa. Loolu nag li ma jubloo wax mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dani: kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban aw mustamian wala takunil xaamisa fa tahlika. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani: doonal aji xam, di borom xam-xam ni sëñ Alsaan toog di jàngale, aw mutaalliman, wala nga doon ku mel ni ndongali toogan fii léegi diñu jàngal xaala rajulaani, aw muhibban, wala nga doon koo xam ne da ngaa bëgg alxuraan tax jataay bu mel nii tax laa jóg, da ngaa bëgg alxuraan ba tax jataay bu mel nii, barab bu mel nii ngay jël sa alal di sacrifice, di xeex ak sa bakkan di ko fa def. Defal noonu, bëggal alxuraan, taxawul ña cay yëngu. Aw mustamian, wala boog yow soo defut yooyu itam na nga am ful la jutal ni alxuraan suñ nee càpp di wax ci alxuraan na la loola ñor. Foo déggee ñuy jàng alxuraan, bàyyi loo nekk déglu alxuraan ja, wax Yàlla. Wala takunil xaamisa, bul ne nag juróomeel ba, fa tax li ko kon ngaal ko. Juróomeel bi mooy kan? Doo xam, ba wutoo xam, doo déglu xam, bëggoo xam, yoway cinquième. Rasulaay ne numéro 5 boobu ko fa ne de ngaal ko. Defe naa nag nun war nañoo sant Yàlla bin muccee ci loola, waaye fi nu teg sun tànk itam war nañoo fexe gën koo dëgëral. Li yunfiq zu saatin min saati wa man qudira alayhi rizqu fal yunfiq mimma ataahu Allah. Yàllaa ko wax ci biir téere bi. Nit ki toog, Yàlla defal ko tawfiix yi, moom lii rek la bëgg. Sëñ daara yi, bu ngeen làmban seen xol yi, du ngeen ci fekk lu may bëgg a dund di jàngale ba dee rek. Ak lu ñu ñàkk-ñàkk nangu nañ ceew yi. Yow mi nga xam ni Yàlla nattu na la ba jàngi xew, xëj na jàng yombut woon, bariwut woon, Yàlla nattu na la jàngoo. Yàlla nattu na la tey am na ay doom yu mu la jox ñu war a jàng. Yàlla nattu keneen ci sa wet mu yor lu dul jeex te Yàlla xañ ko doom. Yow mi Yàlla jox doom, dalaa nattu. Yow mi Yàlla jox alal nga man cee taxawu doom juy jàng ci daara, dalaa nattu. Yow mi Yàlla ji jox moyen boo xam ne sa loxo gudd na fu bari jot na fa, nga war nga sóob say loxo ci ruq-ruqaan yooyu ngir dimbali daara, Yàlla dalaa nattu. Yàlla nu réussir, Yàlla nu réussir. Al ishaara takfi lil aaqil. Duma borom xam-xam, waaye junj doy na borom xel. Kon jërul wax ji ñu koy guddal ak a yaatal. Soññee rek la, waaye li may wax nit ñee ma ko gën a xam. Su fekkee ak bëgg na ci man, nit ñee ma raw. Yàlla ñu Yàlla dool tawfiq ci barke Xaadimu Mustafa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد.